Mbokk yi, xarit yi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Doore ko Ousmane Sonko woote tera meeting foofu ci esplanade bu Léopold Sédar Senghor, mu fees bay bañ, ndax ki ñi nga xam ne nag ñooy nit ña dañ faa fees bay langaamu ci poto lamp yi ngir seetaan ñi ci kaw terrasse yi, kaw charrette yeeg, kaw oto yeeg, kaw miir yeeg, ñëpp ñii di yëqamtalu étage ba étage, foo sànni mbartu mu tak comme gàmmu Nigéria. Muy rek loo xam ne lu exceptionnel la ñu nemmeeku ko, muy ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu nag ci kanamu ay ñoñam. Moom Ousmane Sonko wane na rek doole ji nga xam ne Pastef am na ko ci tertu bi nga xam ne gis nañ ko, muy tertu boo xam ne daal kenn mësu koo gis ci arène politique bi rek, di leader bi nga xam ne daal bi mu yegsee rek la ñu taal pétard yi, waaye nag lépp du jolli. Mu taxaw nag ci taxawaay boo xam ne taxawaay kilifa dëgg. Moom Ousmane Sonko daal di sol rek li nga xam ne moom mooy tenue bu rafet bu beige, jàkkaarloog ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sympathisants yi ak partisans yi, daal di rek wane rek li nga xam ne moom mooy engagement am ci réew mi. Waaye te it mu daal di rek yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñoom, ku ci nekk ci ñoom rek message bi doon message boo xam ne bu fort la ci yow. Ousmane Sonko daal dina yéey yàbbi nag ci digganteem ak Diomaye Faye. Nee na seytaane yi noppaliku ni am na ñaari rambaaj yu nekk seen biir daal, waabaleek ruumale, waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom ñaar la ñu dee dañuy sono rek, waaye seen digganteem ak Jomaay kenn xaju ci. Moom Ousmane Sonko rax ci dolli rek ni dina wax lépp li nga xam rek jëm na ci wàllum fond politique yi nga xam ni mooy waral coow li. Waaye nag dañuy laaj ndax Abdourahmane Diouf moom da am benn rapport bu ko épinglé. Loolu kat ab laaj la, waaye nag bokk ci révélation ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko di jëruñ ju njëkk ja. Biir waxam mu mel ni kuy sàkku na ngir ñu Abdourahmane Diouf ci gouvernement bi. Moom Ousmane Sonko ni rek rapport IGE boobu ñu doon nëbbu, moom gis na ko te yónnee na ko ki nga xam ne nag moom mooy njiital réew mi. Waaye nag di wax ne rek parti bii di APR rek moom dañ ko war a tas, ni parti boobee nag parti def kat ñaawteef rek la ak ay saay-saay. Du samay kàddu, kàddu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko waneti dooleem foofee ca esplanade bu Léopold Sédar Senghor. Waaye nag ca jamono jooji waxtu national bu moom mooy wéy di am, ba tax na nag ñu temmeeku ni rek teg nañ ci loxo doomu aadama yu bëri. Ñu gis rek ki nga xam ne mooy doomu Thiès di Talla Sylla nekkoon fi maire daal teg nañ ko loxo. Ci ginnaaw loolee nga xam ne nag génn na ko moom Ousmane Sonko, ki nga xam ne moom Moustapha Diakhaté mi nekkoon fii ci APR moom daal dinay génn rek wax ni lii moom daal dinay doon rek ay waxi kesaw kesaw yoo xam daal mënoon naa ñàkk. Ba tax na nag waa opposition bi ñoom it ku ne jëy yàbbi ci ni rek Ousmane Sonko naa Diomaye Faye la bëgg a impressionné, ndax li nga xam ne nag mooy mbooloo mi mu woote, loolu mooy rek Jomaay toppal sama ginnaaw mbaa ëllëg ma woote. Di wax ni rek nee na moom candidat yi rek nañu dem wuti ji ay carte wala tamit ñu préparer li nga xam ne moom mooy élection yi ñu dëgmal. Moom Ousmane di woo patriote di nag ñu gën a takku. Ki nga xam ne nag benn sëriñ la bu siiw bu nekk fii ci réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xamee ni moom daal amoon na lëkkaloo ak benn xale bu jigéen, ñu ko doon toppee rek ni dafa yàqataan xale boobee, ba tax na nag doom sosoo ci, muy rek doom ju góor. Ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi ni ki nga xam ne moom mooy sëriñ ba dem moom dafa rek daal di rek tànkam lu li nga xam ne moom mooy nouvelle boobee nga xam ne annoncé nañ ko ko, defu ca yeeyu ca yàbbu ci, di wax ne rek du ci rek dox ab jéego tànk rek yoon deful liggéeyam. Kon mbir moomee looloo moo cay bees, muy rek doom ji nga xam ni sosoo na ci, waaye nag ki nga xam ne moom mooy sëriñ ba moom ngéntew ko tudd ko. Ñu dem ca Parcelles Assainies, ñaari jeune rek lañ fa teg loxo. Liñ leen di toppee rek moom mooy wàllum yàqataan, ñoom it jëmale ko nag ci benn xale bu jigéen, waaye nag ci bëccëgu ndara kàmb, muy rek loo xam ni daal dañ koy tere. Ba tax na nag commissariat bu arrondissement bu unité 15 rek daal di leen teg loxo foofee ca Parcelles Assainies, muy rek ay doomu Sénégal yoo xam daal liñ leen di toppee rek mooy i bëccëgu ndara kàmb ñuy làmbaatu ab xale bu jigéen di ko raay. Muy rek kii nga xam ne moom mooy PG Ndiaye, am 18 at, nekk gardien de but, waaye M Seck am 17 at, moom it nekk ab ouvrier. Ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di ko ci ubbi rek ngir xool nag laka la mbir moomee demee ca li nga xam ne moom mooy ca bërëb yooyee. Waaye nag foofee ca Maris moom it mbir mu doy waar lañ fa gis ni rek benn gardien daal, muy ab vigile école daal la ñu teg loxo foofee ci benn école bu siiw foofu ci Maris. Waaye nag loolee rek waral coow, ndax vigile boobee di wuyoo ci turu PM ña moom rek dañ koo teg loxo ni rek dafa yàqataan xale bu ndaw. Loolee rek lañ koy toppee, di wax ni rek mbir moomee rek ma nga xew ca duusu école ba. Di wax ne rek suñu sukkandikoo ci xibaar bi, parents yi ak enseignants yi ñoom ñëpp rek nekk nañu sous le choc, di rek laaj li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum kaaraange nga xam ne war naa am ci école privée yi. Waaye nag mu doon nag rek loo xam ne nag ab laaj la bu sampooti te cas bi rek di ko dëgmal, muy rek loo xam ne xew na ca Kaolack, mooy rek beneen gone goo xam ne daal moom it dañ koo dàq ca classe ya. Li ko waral nag foofee ca Kaolack, ñoom rek daal nañuy rek teg li nga xam ne nag moom mooy yoon ci li nga xam ni moom la ñu rek beesal ci wàllum jëfandikoom.
Téléphone ci classe bu mu mënti doon, di wax ni rek loolee dañ koy tere. Ba tax na nag élève bii di wuyoo ci Fàllu Topp, moom daal nekk ci classe quatrième ci école bi nga xam ne moom la ñuy duppee Cheikh Ibrahima bu Medina Baye, daal dinañ koy rek dàq ba faw ci li nga xam ne moom mooy cours ya. Li ko waral nag mooy dañ koo bett rek mu yor téléphone am rek daal di koy manipuler. Boobee temps daal ñu ngi ci classe di jàng, muy loo xam ne daal dañ koy tere. Ba tax na nag décision bi nga xam ne jël nañ ko muy rek dàq ko ba faw, muy rek mbir moom nga xam ne rek daal dina yëngal débat yi foofee. Ku ci nekk rek di gis ne mbir mi rek dafa rek soxor ba mu ëpp, waaye nag ñeneen ñi gis ni rek metti na lool, waaye tamit yoon la ngir rek mën a doon exemple ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy faral di def yenn indiscipline yi foofee ca classe ya. Muy rek loo xam ne daal dafay renforcer wàllum autorité ci discipline scolaire. Ca Bignona, benn soxna daal boo xam ne daal ànd ak xelam la ñu jàpp daal di koy tëddee ci benn auberge. Mu nekk lu doyati waar foofee ca diwaanu Bignona, di mbir moo xam ne daal ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Femme bi nag mu ngi wuyoo ci turu MF Diatta, am 24 at, nekk nag ci situation yu doy waar ginnaaw bi nga xamee ni moom daal àndul ak xelam, waaye nag dañ ko rek tëj ci benn auberge lu toll ci ayu bés, di ko sàkku, di ko caxat caxatee foofee ca auberge ba. Ñu gis ne rek kookee nga xam ne moo def mbir moomee daal dinañ koy teg loxo, waaye nag mi ngi en garde à vue. Ba tax na nag mbir moomee rek doy waar lool ba ñëpp di ci waxtaan. Victime ba moom yóbbu nañ ko ngir xool, saytu, jéem a xool nag wàllum wér gu yaramam. Ba tax nag mbir moomee rek di relancer débat bi jëm ci wàllu protection bi jëm nag ci ñi nga xam ne nag ay doomu aadama lañ yoo xam ne dañoo néew doole, seeni nekkin ci biir askan wi. Muy rek mbir moo xam ne doyati na waar foofee, waaye loo ci mënti déggit, waa ji moom daal nañ koy teg loxo rek, mi ngi ci loxo yoon. Di rek mbir mu doy waar namit ñu gis ko nag ci toile bi, muy rek benn waajoo xam ne daal dafa xaawee ko ci étage ba, daal di daanu. Ba mu daanoo nag tànk ya di metti, muy raam. Muy nag image boo xam ne daal ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, mu viral lool. Di gis ne rek waa ji moom dafa doon jéem a tip miir boobee ngir dem rek ci R+1 ba, waaye nag foofee rek la daal di xaawee ko. Muy rek mbir moo xam ne daal gis nañ ni doy na waar lool ci gi nga xam ni nag moom mooy waa ji cee jéem a daw ga, nga gis ni rek jafe-jafe la ci moom, waaye tamit nga gis ni rek dafa réer, daal di jaxasoo ci guddi gi. Waaye nag muy rek mbir mu doy waar, réseaux sociaux yëpp di ci wax. Ba tey nag ki nga xam ne mooy waajoojee xamuñu kan la, xamuñu it naka la seen bi mën a demee, ndax li nga xam ni moom la ñuy wane moom sàcc la wala rek koo xam ne dafa nekkoon ci kër soxna ak jàmbur ba ñu bett ko fa la. Lu mu mënti doon it, ba léegi commentaire yi ñu ngay wéy ci réseaux sociaux yi, di mbir moo xam ne daal mbir mu doy waar la, askan wi yëpp di ko waxtaanee. Ba tax na nag mu jiite bàyyi ba guddi jot, mu ànd ak ay nit daal di rek teggi cantine ba yamu ca, waaye nag rek daal di tasaare li nga xam ne moom mooy ay bagage am. Ba tax na ki nga xam ne moom mooy M Saw di témoin ci bërëb ba, moom mi nga xam ne moom mooy vigile marché ba, daal di koy rek taxaw rek daal di koy tuumaal. Waaye nag ba ñu xëyee ci ëllëg sa rek, dañoo gis ne rek 14 million rek daal di nay rek ni mes ni mbenteng ak ay documents yoo xam daal dafa jëm ci wàllum kër ak ay wàllum terrain. Muy rek mbir moo xam ne daal huissier ba dem na ba ca bërëb ba nag daal di constaté dégâts yi. Ci noonee rek la ñu déposé plainte ba waral nag ñoom ñaar ñu taxaw, ku ci nekk rek daal di rek layal sa bopp. Waaye nag procureur de la République dafa gis ni rek li nga xam ne moom mooy preuve yi doy na ngir nga ñëw denc ki nga xam ni moom mooy waaye ci kaso bi. Waaye tamit di wax ni rek lii nga xam ne moom la ñu def daal dañ koo waxtaanee, daal di koy càmbar. Ba tax na nag alal ju bëri daal di ciy sànku. Ba tax na nag avocat partie civile bi moom li mu laaj rek moom mooy 20 millions yoo xam ne daal daf ko koy jox ndàmpaay. Ba tax na nag tribunal ba nag daal di def mbir ma nag en délibéré, ñuy xaar nag verdict bi ci fan yi ñu jëm. Accident bu metti ci diggante ñaari war gaynde foofee ca Louga la amee ci tëli bi nag, mujjee defati ay musiba rek, muy ñaari oto yoo xam ne daal benn bi 406 la, benn bi 307 la, ñoom ñaar ñëpp di ay Peugeot. Ba tax na nag am na kenn koo xam ne rek gaañu na ci, daal di ci ñàkk bakkanam, waaye tamit ñeenti nit daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti. Ba tax na nag ñoom sapeur pompier yi ba ñu egsee rek daal di nañu rawale ñi nga xam ne jot nañoo blessé foofa ci hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye. Waaye nag premier élément yi nga xam ne gis nañ ko sur place moom mooy rek vitesse bu ëpp boo xam ne daal gis nañ ni rek mal calculé la. Waaye nag li nga xam ne nag moom mooy impact yi rek amoon na doole ba nga xam ne rek yenn ci oto yi rek dañoo rek wàcc tali bi saaraan. Waaye nag ña nekkoon ca bërëb ba di gis ni rek mbir ma nag mbir mu doy waar la, ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nañ ne rek yenn chauffeur yi ñoom dañuy sonn ba noppi di dawal. Waaye nag foo tollu di dégg yuuxu ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi. Ba tax na dëkkandoo ya nag daw rek daal leen di wallu ngir dégager yenn ci victimes yi. Waaye nag autorités yi ñoom ñi ngi fàttale rek li nga xam ne moom mooy respect code de la route, waaye tamit ci route nationale yi rawati.
Wax ni rek ci coono moom boo ko booleeg vitesse bu ëpp moom musiba rek lay jur. Fi ne nii benn nit ñàkkati na bakkanam foofee ca Taliya ca Louga. Waaye nag ci diwaanu Touba ab soxna nag la ñu fekk rek mu ñàkk bakkanam foofee ca quartier bu ñu naan Ndiobène Taay. Loole rek daal di doon musiba rek daal di jaaxal askan wa lool, ndax néew bi nga xam ne dañ koo fekk rek ci ay tabax waral boog ab ci wenn kër goo xam daal dañ ko abandonné woon, dañ koo fekk rek mu daal di gaañu ci anam bu doy waar, ndax dañoo fekk rek li nga xam ni moom mooy ci yaram wi. Suñ sukkandikoo ci enquête yi ni rek ki nga xam ne moom mooy soxna si daal dañoo fekk ni am na ay gaañu gaañu si bopp bi. Ba tax na nag ci kër googee nga xam ne fa lañ ko fekk, muy kër goo xam ne daal seeni borom dañ koo rek abandonné woon ci période nawet bi, ndax rek kër googee dafay inondé. Waaye nag biñ fa dellu see dañ faa fekk musiba, ndax li leen taxoon ñëw sax mooy dañoo yebaloon benn waa ji ngir mu ñëw rek pulvériser kër gi daal di koy pompe, waaye ci noonee la ñëw rek daal fekk fa musiba, muy rek soxna si nga xam ne ba léegi kenn xamagul kañ la. Waaye ki nga xam ne nag moom mooy procureur ba daal dinay rek digle ab l'enquête nag ñu jëmale ko ci li nga xam ne moom moo sabab génnu àdduna soxna soosé ak ki nga xam ne moom mooy soxna soosé fan la bàyyeekoo. Ba tax na nag ñoom élément yu commissariat bu Ndaamaatu nag daal dinañu rek dem ca bërëb ya daal di rek def seen liggéey. Ba tax na nag l'enquête ba moom ma ngay wëy. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy délégué bu marché Ocass moom dafa rek wax ni moom foofee ca marché ba moom soxla nañu sécurité. Moom seeni jëng di wax ne rek ca marché boobee daal gis nañ ne daal lëndëm na, waaye tamit ay defkatu ñaawteef bëri nañ fa lool ak ay kër yoo xam daal dañ leen abandonné. Waaye nag li nga xam ne moo gën a doy waar mooy dafa lëndëm kiris. Ci Dakar ay defkatu ñaawteef yu mag la ñu teg loxo nag. Ñooñee nag li nga xam ne moom la ñuy yëngu moom mooy ci wàllum jaayum garab. Ba tax na nag benn opération bu mag ñu daal di koy mëne, ñi ko nag taxawal di Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique di ARP, daal di ciy lëkkaloo nag ak Brigade nationale bu lutte contre la piraterie et la contrefaçon di BNLPC, di rek loo xam ne daal dañ koo taxawal rek ngir mën a xeex ak ñi nga xam ne dañuy jaay ay produits yoo xam ne baaxul ci wér-gu yaramu askan wi. Loolee nag di coopération boobu rek tax na nag ba li nga xam ne nag moom mooy loo bu am solo ñu daal di koy teg loxo foofu ci Guédiawaye, mu jëm ci wàllu garab yoo xam ne daal nemmeeku nañ ni baaxul dara ci wér-gu yaram askan wi. Ñu gis rek ñeenti classe yoo xam ne ni benn bokku ceeg moroomam, ñu nemmeeku ci ay antibiotique, ay corticoïdes, waaye tamit ay antipaludique wala ay anticancéreux ak ay aphrodisiaque ak yeneen i produits yoo xam ne daal yu doy waar la te doon musiba nag ci wér-gu yaramu doomu aadama yi. Biñ ko xaymaa ne ñu gis ni rek toll na ci 50 millions ci suñuy koppar. Bi nga xamee ni équipe bi egg si nañu ci bërëb ya nag, ñoom ñenn ci jaaykat ya dañoo rek fëx daal di daw ab njool mi, waaye nag teewul nag ñenn ci ñoom jot nañ leen teg loxo. Li ko waral nag moom mooy seen numéro téléphone yi nga xam ne mi ngi woon seen buntu cantine yi ak yenn ci document yi nga xam ne gis nañ ko ci yenn stand ya. Opération boobee nag di opération bu am solo, ñoom ñooñee ñu taxawal ko nag tënk ko ci loi bi di numéro 2023-06 di 13 juin 2023, muy rek li nga xam ne dafa lëkkaloo ak li nga xam ne moom mooy médicament, waaye tamit yenn produit de santé yi nga xam ne daal dañ leen war a encadrer strictement, te li nga xam ne moom mooy jëfandikoo gi waaye tamit distribution bi fii ci Sénégal daal ñu war koo teg ci ay anam yu wóor. ARTP ñoom di fàttali ni rek pharmacie yi rek ñoom ñoo am droit di jaay yenn ci produits sanitaires yi, waaye tamit di ko fàttali ñi nga xam ne ñoom ñooy consommateurs yi ni message bi rek dafa leer ni ci contexte bi nga xam ne marché bi moom dafa doy waar ci wàllu médicament rek dafa doon loo xam ne daal lu doy waar la, mu doon nag li nga xam ne fës na lool, ñu nammee ko lool ci banlieue bi. Ñu ni coow ba Kaolack foofee ci université Sine Saloum, waaye nag foofee nga xam ne nag étudiants yi ñoom ci université bu Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass muy USSEIN, ñoom rek dañoo rek taamu li nga xam ne nag moom mooy benn forme originale boo xam ne daal dañ koy wane ngir wane seen mer, muy rek loo xam ne décrété nañ ko muy ngénte tubaab boo xam ne 2 fan lay diiree. Li ko waral nag moom mooy rek nee nañ seen condition ya baaxul, waaye tamit li nga xam ne moom mooy seeni doléance yaatu na jëm ci wàllum logement ba ci gestion bourse yi. Waaye nag ñu gis ni rek loolee dara tegu ci yoon, ba tax na étudiants yi nag ñoom teg nañu benn décret ni rek dañuy ngénte tubaab 2 fan. Ngénte tubaab nag mooy étudiant bu nekk am na droit dugg ci restaurant yi daal di rek lekk ba suur, wane ginnaaw dara du ko ci fekk, muy rek lu doy waar loo xam ne rek gis nañ ko foofee ca université ba rek di décision étudiants yi nga xam ne ñoom taamuñu sànni xeer, taamuñu jàmmaarloo alkaati yi rek. Li ñu kii moom mooy daal dugg ci resto yi lekk ba rek. Xam naa ne jaañeen yi ak gayeen yi ñoom dinañu rek jiite li nga xam ne moom mooy premier peloton yi. Su ko defee rek jengeen yi topp ci xale yi yëkkati nañu ay kàddu ne rek bëgguñoo tëj li nga xam ne moom mooy université, dañoo bëgg rek ñu respecté nag suñu dignité, muy rek ci li mu néew néew. Ci jamono joo xam ne daal lépp a jaxasoo, kenn xamatul fooy teg sa tànk, rawatina nag réewum Sénégal mi nga xam ne gis nañ ne mbir yi moom bëri na fi lool. Mbokk yi, dañuy jàll suñu fait divers du jour. Suñu fait divers du jour nag, mbokk yi, mi ngi amee foofee ca Ndakaaru. May laata loolu dañ leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen dalal jàmm, di rafetlu ànd bi ak kóolute gi, di wax ne rek.
Ñun ak yéen mbëggal rek moo dox suñu diggante. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doywu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Mbokk yi ak xarit yi, tey suñu fait divers du jour, dañuy dem ba Médina ci li nga xam ni moo fa xew, muy lu doy waar ci benn xale bu góor boo xam ne ab mécanicien la. Def na 4 at nag ci métier bi, waaye mosul am jafe-jafe. Waaye nag li nga xam ni moom moo ko dal lu daw yaram la, ndax foofee ca quartier bu animé boobee di Médina, FPK Faye moom rek mécanicien la boo xam ne clientam yi daal joxoon nañ ko bopp lool, muy rek mécanicien bu jub suñu sukkandikoo ci seede yi, di rek koo xam ne ku gëmoon liggéey la, waaye nag di jàppale lool client yi. Ba tax na nag mu doon ku motivé, waaye tamit am solidarité lool jëm nag ci famem, di wax ne rek responsable la. Waaye nag lépp mi ngi tàmbalee rek ci ki nga xam ne mooy madame OKT mi nga xam ne rek dafa yëkkati woon otoom daal di koy jox PK Faye. Waaye nag muy oto boo xam ne daal daf ko waroon réparer. Waaye nag ginnaaw bi nga xamee nag oto bi moom dem na ba sax délai bi weesu, ci la gisee ni rek ki nga xam ne moom mooy PK daal daal dinay luubal oto bi, muy ci anam yu doy waar. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy OKT daal di def ab plainte. Ci ginnaaw loolee nag lañ ko teg loxo, muy rek mbir mu doy waar. Mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy PK Faye dafa am benn xaritam boo xam ne dafa feebaroon feebar bu metti, mu soxla nag dialyse, ñu war ko defal ay séance ci ay traitement yoo xam ne dafa cher lool. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy PK Faye nee na moom mënul la seetaan xaritam bi, ci la daal di rek jël li nga xam ne moom mooy oto jàmbur, daal di koy jaay 1 200 000, daal di koy rek jéem a fajee xarit bi. Waaye nag laataa loolu ci la xarit bi génn àdduna. Ba tax na nag mbir moomee rek mbokk yi daal di egg ba tribunal, ndax oto boobee jaay na ko 1 200 000 francs. Nga xam ni ñoom la jaay oto boobee, yoon teg na leen loxo. Liñ leen di toppee nag bokk na ci nag di luubal alal ju lewul. Ba tax na nag ñu daal di rek njort ni ñoom it seen loxo dugg na ci biir. Ginnaaw bi nga xamee rek ñoom teg nañ leen loxo, ci la ñu jàpp ki nga xam ni moom mooy PK Faye ci kanamu li nga xam ne nag moom lañ ko tegal ci li nga xam ne moom la def. Moom PK Faye ndeysaan weddiwu ci dara, waaye rek li mu yëkkati ci ay kàddu moo daw yaram, di wax ni rek ci kanamu tribunal moom PK Faye musul taxaw ci kanamu àttekat, yaramam a ngi daw, waaye tamit ànd na ak gàcce. Li mu yëkkati ay kàddu nag mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni laaj nañ ko, mooy rek dama bëggoon a dimbali rek sama xarit bi nga xam ni mi ngi woon ci dund diggante dund ak dee, muy rek loo xam ni lu metti la. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy xarit ba dafa mujjee génn àdduna. Ci noonee la situation yi rek daal di nag mujjee triste nag, ku ci nekk sa yaram daw. Ki nga xam ne moom mooy PK Faye dañ ko placé woon en détention provisoire, waaye nag li nga xam ni moom la wax daw na yaram ba mujj gi rek ñu ku ci nekk si tribunal ba rek di xoolante. Waaye nag li nga xam ni moom mooy absence am rek feeñoon na lool ci njabootam, ndax nee nañu njabootam moom rek la ñu amoon ci soutien, muy jàppale kër gi, waaye tamit di jàppale njaboot gi bu baax a baax. Fi mu ne nii nag dem na ba kër ga mënatuñoo fay sax loyer, ba dañ leen a mujjee génne. Waaye nag partie civile bi nga xam ni ñoom ñooy ànd ak madame T, ñoom rek dañoo xool rek gis ni mbir mi daal mbiri doomu aadama la rek, ni mbir mi moom daal di ne rek doon lu daw yaram. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy PK Faye dañ koy rek mujjee jéggal, daal di rek désister li nga xam ne moom mooy plainte bi. Waaye nag li am am na, ndax li nga xam ne moom mooy conséquences sociales yi du fa jóg, waaye tamit li nga xam ne moom mooy wàllum koom-koom bi moom dèjà dig na. Waaye nag li nga xam ne daal na mécanicien bi yemul ci moom dong, waaye nag musiba la boo xam ne wàcc na ci moom, waaye tamit wàcc na ci képp kuy jege ñaaleem. Ci audience ba nag, ki nga xam ne moom moo représenté parquet bi moom làqul benn yoon meram ci kanamu ki nga xam ne moom moo def mbir mi, daal ni ko rek xool ma fii, gis nga problème bi yëpp nga indi. Kàddu yooyu la ko wax laata muy ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy tribunal bi ñu tëj ko 6 weer yoo xam da koy tëdd, waaye tamit amande ko 100 000 francs. Waaye kii di wuyoo maître MN di avocat défense bi dafa gis rek ni nañu appliquer loi pénale bi, waaye tamit bu leen fàttali ni ki nga xam ne moom mooy PK Faye musul am jafe-jafe ak yoon laataa muy ñëw ci li nga xam ne moom ab geste isolé lañ ko mën a tuddee, di wax ni rek 4 at la def ci liggéeyam te musul am problème. Ginnaaw loolu la tribunal daal di joxe verdict bi. PK Faye 6 weeru kaso lañ ko tëj yoo xam du ko tëdd, waaye tamit daal di koy amande lu toll ci 10 000. Di wax ni rek gis nañ rek li nga xam ni moom mooy partie civile bi ni rek dafa retiré li nga xam ne moom mooy plainte bi, waaye nag message bi moom leer na, di wax ne rek intention mën na baax sax, waaye tamit mën na am ay jeexit yoo xam ne daal yu metti lay doon ci ki nga xam ni moom moo ko def. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu di mbir mu doy waar xewee ca quartier Médina, nekk fait divers, fait divers ci biir fait divers yi.
Te lii nga xam ne nag moom moo xew dal ki nga xam ne moom mooy PK Faye, mën nañ jàpp ni erreur la nii ci suñu biir société bi, mais l'erreur n'a aucune valeur devant la loi. Yoon xamul dama juum ni rek ku ci nekk dafa war a jël ay responsabilités am. Lépp looy dugg rek nga xalaat ci, xalaataat ci, bu laajee nga wut ci ay conseil bu dee sa xel màccu ci bala ngaa jëf, ndax bala ngaa jëf sax da ngaa war a xam li ngay def, ndax conséquences yi comme li ko représentant parquet bi laaj moom mooy ndax yow laataa ngay def di xalaatoon nga. Loo ci mënti dégg it, maandu baax na. Groupe jàpp sa njàmbur daal war nga ca rek inscrire bokk ca. Loo moomul bàyyi ko fa, loo xamul bu ci wax, te bala ngaa wax na nga xalaat, ndax wax moom bal la. Nee nañu mën ngaa wax ba yeew sa bopp, mën ngaa wax it ba tekki sa bopp. Wax ba yeew sa bopp yomb na, waaye tamit wax ba yeewi sa bopp moom lu jafe la. Yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ, ndax accident bi gën a garaaw mooy accident làmmiñ. Yàlla nañu ko Yàlla nëbb. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Bu leen fàtte abonné, di aimer, di partager, su ko defee mu gën a yaatu, gën a am maanaa. Jërë ngeen jëf, woy leen di ñu topp.